قصائدي قلوب الحملات
لعرشي وهي بشر للكملا.
هاجت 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 قصائدي قلوب الحملات
لعرشي وهي بشر للكملا.
Di ñaan tey siyaara saa su nekk Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Basiru Mbàkke Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Fall jëmm moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Ibra, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp li nga xamante ne namp na ko liggéeyal sangam bu tedd bi di Sëriñ Muntaxa rek mu antu te mu àgg ci jàmm. Di ko ñaanalaat njaboot gi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokki taalibe yi topp liggéey bi saa su nekk ci waxtu bi seen émission mbégum xasida yi, am nañu mbégte, amaan nañu mbégte di janoog yéen ci waxtu bii rek, ndax xam ngeen ni seen émission mbégum xasida yi day ànd ak yéen saa su nekk ci altine, àllarba ak ajuma. Moo taxit saa su nekk rek dañuy yàkkamti di janoog yéen ngir di leen bégal ci li nga xamante ne moo di mbégte bi, ndax saa bu altine ñëwee rek dañu koy defee yéen ak mbégte. Moo taxit dañuy yàkkamti àllarba ñëw, yàkkamti àjjuma ñëw, ndax xam ne ni ñuy bégee di leen bégal, ni ñuy bégee di leen di bégal, noonee ngeen di bégee. Moo taxit suñu amoon lu ñu gënal dëgg dañu koy ànd ak yéen lundi, mercredi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Waaye nag xam ngeen mbiru tey rek moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen saa su nekk ci lundi bi, mercredi bi ak ajuma bi. Waaye incha allah lu ñuy gën di dem rek dinañ dem ba bés dina jot di nga ñu am du lundi au vendredi du am benn tëbal, ndax seen mbégte rek la ñuy fas yéene dabu. Ndax Xasaayid TV la ñu wax, une télévision qui veut être la première chaîne thématique sur les Xasaayid de Khadim Rassoul. Moo tax saa su nekk ñu ànd ak yéen ci émission yu am solo yi nga xamante ne ràññee nañ ci mbégum xasida yi, ndénkaane yi sëriñ bi ak jotaay xam-xam. Waaye di leen fàttali rek mbokk yi, liggéey bi mën nañu wax dañuy door rek, dañoo nekk phase test, ndax am na sumb yu am solo yi nga xam ni mu ngi sunu kanam, te balaa yàgg rek incha allah dinañ ko bokk gisandoo, te boobaa liggéey bi dina gën a yaatu. Te it am na yeneen émission yi nga xam ne incha allah da ngeen ko gis bu soobee Yàlla, loolu ñoo leen ko dig, te it dana am incha allah. Di jaajëfalaat rek saa su nekk ñi nga xam ne dañ may topp si akaan bi, waa diaspora bi, ak ñi nga xam ne dañ may topp si li nga xam moo di YouTube bi ak li nga xamante ne moo di Facebook bi. Di jaajëfalaat ñëpp, di fas yéene ànd ak yéen nag mbokk yi si 100% animation, ndax xam ngeen ni animation moom buñ ko waxee mënta wees li nga xam moo di njàngum rajas wala kuréel wala li nga xam moo di njàngum awu. Waaye nag xam naa dañuy dem régie rek, bu fekkee waa régie noppi nañu incha allah dañuy daal dem teewlu benn daaju xasida rek incha allah, dikkaat fii mën a wéy ak yéen 100% animation, ndax nee nañ leen.
Ligne bi duñu ko tijji, di leen di bégal rek, di leen tegal animation ngeen siy bég, seen xol di si neex ba keroog waxtu bi di mat. Waa régie, bismillah.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. ناديت سنة العزيز بالحب ما هو للنسيم ولي كان في عزيز وسالني مفسدي. نادي توحيد لها قلبي يا رب المنتهى ولم يكلني لها في سفري وبلدي. إلي قال في السفر حلمي وفي ذكر سفر مستغنيا عن النفر بجنده في غلتي. لم ينهني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد. لم ينهني من اختلف أو من لقلبه ملل ولي يقول في الخلل ربي ما لم يجحدي. الله كان لي بما يبقي سلالة بما فأنولي كلا بما قال وخير رقدي. هدية الله المعين ساغ لخير العين واليوم بالله يحيي من ساء وفي غدي. مد لي الله البشر بجاه سيد البشر ولي يمنه نصر لم عنه ما لم يفدي. علمني الله العليم مما يشاء من علوم وسب عندي بالقلوب منصرفا بالسفر. ناديت ربي الكريم بكتب ليست كريم أنوارها ولي الروم أحمد خير سفري. اللهم رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا وجسدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين.
Jërëjëf waa régie, jërë ngeen def waa kuréel Cheikhul Khadim bu Guédiawaye, ndax xam ngeen ni ñoom seen prestation yi su bari bisub Serigne Abdoulaye Lahat lay tombe, muy bis bi nga xamante ne Dakar mën nañu wax mel na ñoom si ñi ñu xam ñooy màggal Serigne Abdou Lahad si anam bi ñu mel. Wante am na tamit waa lycée Canada, ñoom dañ koy màggal, wante ñoom it dañ koy def màggal bu yaatu, ndax ñoom at bu jot sax si la ñuy léeg-léeg yeesal yenn daaj yi. Ñu ngi leen siyaar bu baax, di siyaar ay membres yi nga xamante ne xam naa leen di samay jëriñ, ku mel ni Serigne Mor Niang, Serigne Mohamed Kassé mi nga xamante ne kenn la si liggéeyu Xasaay TV, ndax tànkam du fi géej, dafi yéeg di ñu wax, di ñu xamal nan la ak naka la. Waan ñu ngi ciy siyaar mbokk yëpp, di jaajëfal ñëpp, di siyaar bu baax tey joxe addiya daaj boobu Serigne Adama Tall mi nga xam ne ñoo bokk daara, di taalibe Serigne Jiri Mbàkke moom Serigne Souhaïbou.
Waaye di siyaar bu baax sëriñ Madiama Ndour, ñu gën ko xam ci sëriñ Dollar, ak tamit sëriñ Dabaax Café fàttewuñ ko, ak tamit Sëriñ Moustapha Ndiaye ñaar tali, sëriñ Mohamed ak sëriñ Ousmane sama waa ji nga xam ne moom saa su nekk ñoo naanoo café xoromu lool sax, ñu ngi ko koy siyaare di siyaare mbokk taalib, ndax xam ngeen ni mbégum xasida yi moom bégal leen wante siyaarante moo ko tax a jóg. Wante fàttewuñu rek benn yoon waa kuréel café ga Jaalibatul Maraaxib fale fay sa Grand Dakar si booru cosaan, ku mel ni Serigne Maam Thierno Jaalibatu mi nga xamante ne kenn la si liggéey Sëñ Tuubaa bi, rawatina muy wecci café yi nga xamante ne neex na, am na solo te it barke na. Ndax xam ngeen ni moom barabam boobee xëy na barab liggéeyukaay la, waaye barab bi nga xamante ne murit yi dañ fay def jotaay murit, maanaam dañ fay nekk di waxtaanee sëriñ bi, di jàng xaside yi, di lépp li nga xam dafa làmboog sëñ bi rek, maam soo fa demee di nga ko fekk. Waaye ñu ngi siyaar bu baax suñu magum taalibe yi nga xam ñu ngi fa, ku mel ni sëriñ Ñax ma Jeng, sëriñ Abdou Samad di bàyyi si ñun, ak tamit sëriñ Maxtaar di suñu jëwriñ, sëñ Làmb Cam, sëñ Làmb Caw Baye Fall fàttewuñ ko, sëriñ Mourtada mi nga xamante ne kenn la, sëriñ Mourtada Mbacke Xadim Rasul fàttewuñ ko, ak Baye Fall yëpp, ndax foofu moom daanaka ndajeek yoonu murit ñoo fay tase. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di wéegee nag mbokk yi ci animation, ndax tey nee naa leen tamit damay tëjaal ligne bi rek comme ni mu ko defee, damaa fas yéene bégal leen, ànd ak yéen, ma leen tegal ay daaj ngeen di bég, mooy bég ba waxtu bu mat rek. Dañuy delluwaat la ci incha allah, teewlu benn daaj rek dikkaat fii incha allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waa Régie, jaa ngeen jëfati. Jërëjëf waa kuréel national Dakar mi nga xam ne Serigne Lamp Gueye mooy njiit li. Wante bu ñu waxee kuréel national Dakar rek, daanaka sunu xel du jóg si Abdoulaye Ndoye mi nga xam ni ndeysaan si fii la bokk, di def émission yi am solo, muy njàngale, muy ndénkaane sëriñ bi, di si wax ay thèmes yu am solo yi nga xamante ne saa boo leen koy teewlu rek ak njëriñ képp ngeen si jëlee. Wante tamit sunu xel du jóg si seen congaan ak sëriñ Ousmane Soxna mi nga xamante ne kenn la si man, ndax ñooy naanoo café. Wante di siyaar kuréel gi yëpp, ndax xam ngeen ne moom HCDKH ñu si bari si daara ji samay wóllëre lañ, sama ay lépp lañu. Wante sëñ Lamp moom maa ko bëggal sama bopp, ndax sama jëriñ la, ndax moom sax bokk na si kuréel bi nga xamante ne ñu ngi leen tuddee waa ëttu waa ko sëñ Massamba, di kuréel bi nga xam ne liggéey bu am solo la ñuy def, ndax ñoom dañoo fas yéene taxaw magi jàngkat xas yi nga xam ñoo fi des. Weer bu jot ñu leen yógul ay addiya di leen taxaw. Te xam naa liggéey boobu incha allah danañ dalal ñaar si ñoom rek wala kenn si ñoom fii si émission Mbégum Xasida yi, ñu mën a waxtaanee liggéey bi, sabab bi la si aju, ak tamit ku si bëgg di barkelu. Ndax xam ngeen ni liggéey Sëñ Tuubaa bi continuité la, mën nañ ko misaal si li nga xamante ne saayir la. Li gars yi doo xawma, l'état c'est une continuité. Daan liggéey Sëñ Tuubaa bi noonu la. Liggéey Sëñ Tuubaa moom daanaka ba àdduna tukki la woon, moom du woon ni mukk, liggéey bi wéy la. Te xam ngeen ni kuréelkat yi moom bu ñu demee ba bay jël daaju sëñ Massamba, daaju nangam, daaju nangam, te ñooñu noonu fay ñu leen droit d'auteur. Te ñi nga xamante ne dañoo nekk saayir bi di dund loolu bay lekk seen droit d'auteur, donte ñun di cosaanu yoon bi, waaye ñi nga xamante ne suñu borom daf leen dimbalee ñu jàng xasida, war nañoo taxaw magi xasida yi fi des. Te noonee mu waree si jàngut xasida yi, noonee la waree si magum sikkarkat yi nga xam ñoo fekkee sëñ Mourou Moussa Fall wala sëñ Cheikh Fall wala ñeneen ñi. Ndax loolu charme yoon bi la, day dooleel yoon bi. Loolu daa gën ñu dem ba ci biir kookee jóge fi ñu koy hommagel wala di jox njabootam déedéet, ba muy dund la ko soxlaa. Kon mbokk ñi nga xam dañoo nekk di jàng xasida wala képp nga xam da ngay fësal kenn sëriñ bi, lu mel ni waxtaankat wala jàngkat xasida, yow mi nga xam suñu borom daf laa dimbalee ngay xendu sëriñ bi te am doole, sa loxo jot sa gannaaw, maanaam na nga warloo moom benn addi bi nga xamante ne wastu àq la, donte mun loo dab àqam si lim la defal ak li mu la jëriñ. Kooku ñu ngi siy soññ ñëpp di fàttaliwaat rek ëttu ko sëñ Massamba, bés bi ñu leen dawalee danañ waxtaan lu bari si liggéey boobee. Waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp di siyaaraat sama gaay yi waa kuréel Isbul Xadim.
Nga xam ne sëñ Babacar Thiam di kenn si ñun, di suñu wóllëre, ndax lu bari day faral di woote fii di ñu nemmeeku, di bég lool si émission bi. Wante fàttewuñ sëñ Fallou ak membre kuréel bi yëpp, wante di siyaare seen sang bu baax bi sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou. Sëñ Abdou Samad nga xam ne Yàlla dogal na ku xam yoon bi la si taarix, wante tamit ku mën si yoon bi la, ndax gis ngeen jëf yu bari da koy jëf. Gis ngeen oto bi nga xamante ne jox na ko imaamu Touba bi muy Bousso bi, ak œuvre yi nga xamante ne jox na ko si fi Covid bi lëmbee Touba, mooy jamono bi nga xamante ne sëñ Mountakha Mbacké Bachir si baaxam jëf ji moo ko tàmbalee ba pare woo si ñëpp. Sëñ Abdou Samad Mbacké bokk si ñi njëkk jëf si ndigal loolee. Kon mbokk ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Samad, di ñaanal njabootam, di ñaanal sëñ sam waa ji sëriñ sëñ Souhaïbou bi nga xam ni kenn la si kër gi moom it, di siyaar njaboot sëñ Abdou Samad gépp, di jaajëfal ñëpp, di amaan mbégte rek mbokk yi, ndax mbégum xasida la ñuy wax, moo taxit dañuy delluwaat rek régie teewlu benn daaju xasida incha allah, dikkaat fii mën a wéy ngeen ba waxtu bu mat rek. Waa régie bismillah.
Jërëjëfati waa régie, jaa ngeen jëfati kuréel Hizbul Xaddim bu waa kër Serigne Abdou Samad Mbacke Souhaïbou moom Xaadim Rasul. Di jaajëfalaat rek ndax xam ngeen kuréel Hizbul Xaddim moom fu ñu jàng da ngeen di bég, fu ñu jàng dañuy bég, ndax xam ngeen jamono yi moom kuréel bu dàq jàng amul, kuréel bu dàq répété moom moo la tane sig jàng, te it kuréel boo fi dégg muy jàng lu ne nag ñeme répété ak nangoo gës képp moo ko fi maye. Moo taxit ku fi jàng mu neex rek daa nekk si yoon boobee, te waa Hizbul Xadim foofee lañ nekk. Ñu ngi si siyaar bu baax sama waa ji nga xam ne mooy sama technicien may réaliser muy sëñ Moussa Thiam, moom si kuréel boobee la nekk. Daanaka di kenn daal ndax bokk na si ñi si njiitu kuréel bi. Te amaana sax jàng bi saa boo leen ko dégg am na yu am solo yu sew yoo xamante ne boo leen ko déggee rek moom mooy def xeeti demee noonu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax baat bi wér, te it la mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa si kër Sëñ Abdou Samad, rawatina kuréel bii di Hizbul Xadim mu àndu te mu àggale ko sagom. Mbokk taalibe, yaakaar naa tamit amoon ngeen mbégte si ànd bi ñu doon ànd, ànd bi ma doon ànd ak yéen doon leen bégal seen émission Mbégum Xasida yi nga xam ne 100% animation rek la. Sant naa ñëpp, jaajëfal naa ñëpp, santaat naa ñi nga xam ñoo ñu topp si akaan bi, waa diaspora bi, si YouTube bi ak si Facebook bi ak soppe yëpp. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Serigne Moussa Thiam sama réalisateur, di sant bu baax équipe technique gépp. Utu matal Moustapha an kulli mafsaratin wal taramil xalxaya man jaddahum badaa. Utu matal Moustapha amma yajooru lahum siwal ibadaati waxsimhum min asharar. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بشر للكملات.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بشر للكملات.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي.